أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk jullit ñi, gannaaw bu ñu santee suñu Borom subhanahu wa taala, julli ci sangu sayyid rasul sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu, nuyu islaam, di ñaan Yàlla dollil ñu yërmande ak barke ak mucc fii ci bërëb bi ñu toog. Ñoo ngi nag ci bërëb bu tedd, bërëb la ci bërëb suñu Borom subhanahu wa taala, muy néeg ci néegu Yàlla yi, di ànd ak yéen firib Alquran ak tekki ko, di ci jàppalanteeg suñu mbokk yu fi ne ci jàkk ji ak mbokk yu ne fii ci dëkk bi, mooy Yarax, Aan, Feeraay. Alhamdulillah, ñoo ngi woon ci saar wu ñuy wax Suuratul Baqara. Waxoon nañ ngëneel yi ne ci Suuratul Baqara. Duggoon nañ ci saar wi, am yenn laytaay yu ñu defoon ci njëlbeen, ba dugg ci saar bi, wax ci wàllu ñi suñu Borom doon wax ñi ragal Yàlla. Mu noppi ci ñooñu, dem ci ña nga xam ni ñoo di ay yéeféer. Jóge ci ñooñu, daal di dem ci ña nga xamante ni nii ay naafeq lañ. Mu jóge ci ñooñu, daal di ñu indil misaal naafeq yi nu ñuy mel. Mu jóge ci loolu, daal di ne wax nag nit ñi: kaay leen ngeen jaamu Yàlla. Léegi nag démb, yaakaar naa su ma fekkee ne juumuma, ki doon jàng léegi dafa jàng: yaa ayyuha nnaas ubudu rabbakum alladi xalaqakum walladina min qablikum laallakum tattaquun, alladi jacala lakum al arda firashan wassamaa binaa wa anzala min alsamaai maan fa axraja bihi min althamarati rizqan lakum, mu ne fala tajcalu lillahi andaadan wa antum taalamuun. Kon nag tey foofu la ñuy tàmbali. Ñoo ngi tàmbali fi suñu Borom subhanahu wa taala. Ki doon jàng léegi nag, bi ngay jàng mimma axrajna, foofu da ngay def li ñu tuddee gunna. Mimma axrajna, mimma axrajna, hakada. Suñu Borom tey nee nañu: wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina, wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina, fa'tu bi suratin min mithlih wad'u shuhadaakum min duni llahi in kuntum sadiqin. Tey suñu Borom subhanahu wa taala dafay daa di wax ak ña nga xam ni ñoo nekkoon ca Makka, nekkoon ay yéeféer. Ñoom yéeféeru Makka yi, naar yi dañoo amoon seen làmmiñ, dañoo amoon lu ñu tuddee éloquence, maanaam amoon nañ balaaxa boo xam ni ñu mënoon ñu wax lañu ci seen jamono. Xam nga yonent yi day am yenn saa loo xam ni suñu Borom daf koy def. Yonent wu ñëw ci xeet wu mu ñëw, la ñu gën a fonk, la ñu gën a fonk ci xeet boobu, jamono jooju la ñu gën a fonk. Yonent bi su ñëwee day ñëw def ci ay miracle. Comme soo xoolee, comme yonent Yàlla Isa bi mu ñëwee jamono yooyu, soo xoolee lu mel ni wàllu médecine dañ ko fonkoon. Bi mu ñëwee dafa fekkoon ña nga xamante ne dañuy feebar. Bi mu ñëwee war bëgg leen won ay miracle ne Yàllaa ko yónni, day ñëw fekkoon koo xamante ni nii dafa lafañ, munta dara, mu ne ko jógal, kooku jóg daal di dem. Demoon na sax ba ci almeer yi, ñi tëddoon ci almeer yi mu yëkkati leen, ñoo ñu wax ak seen mbokk tëddaat. Tubriwul akmaha wal abras wa tuxrijul mawta bi idni. Yonent Yàlla Moussa tamit kadalika, dafa fekkoon jamono yooyu moom tamit njabar ji bari lool. Bi mu ñëwee, Yàlla won gaa yi miracle boo xam ni bu ñu ñëwee ñoom dañoo mënoon njabar lool. Moo tax bi mu jàmbarloo ak yonent Yàlla Firawna laanatullah, moom yonent Yàlla Moussa bu mu jàmbarloo ak Firawn, da ngay gis ne Firawna bu mu indee njabarkat yépp, indi seeni njabar, yonent Yàlla Moussa yet wi ko Yàlla joxoon, bi mu ko sànnee, da ngay gis mu nekkaat ab jaan ñàngoor bu rëy, daa di wann njabar yi ñu indi woon yépp. Kon ay miracle la. Yonent Yàlla Muhammad nag moom bi mu ñëwee moom tamit dafa fekk sallallahu alayhi wa sallam, yéeféeru Màkka yi jamono yooyu ñu mën a wax lañu, waaw, ñu am éloquence lañu. Amoon nañ sax benn marché boo xamante ni fa lañ doon daje. Ku dàq way rek ñu jël la, ku gën a mën a wax ay wax yoo xam ni wax yu kii la, ñu daal di lay jël, wax yu cher, wax yu am solo, ñu daal di lay jël. Waaw, daje fa di rey seeni gëléem, maanaam di rey gëléem yi, di togg, nit ñi di lekk, kenn ku nekk yor say luy discours, di discours rek.
Léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yéefari Màkka yi dañoo wax ne alquran gii yonent bi moo ko créé, wala alquran gii am na koo xam ni ku mën a wax la, yonent bi dem ci moom, kooku bindal ko ko sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla di leen tontu, Yàlla neen ah yéen a ngi am sikki sàkk ci téere bi de, léegi nag kaay leen, wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithli wad'u shuhadaakum min dunillah in kuntum sadiqin. Wa in kuntum, su fekkee ne yéen da ngeen nekk ña nga xam ni da ngeen fi raybin, da ngeen sikki sàkka. Yàlla nee na fekkee da ngeen am sikki sàkka mimma nazzalna, ca la nga xam ni wàccee naa ko, ala abdina, ci suñu jaam gi, wàccee nañ ko ci suñu jaam ji. Jaam ji mooy kan? Yonent Yàlla Muhammad. Gis nga Yàlla fi mu tuddee foofu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaam la ko fa tuddee, ndaxte nag garaatu jaam garaat bu rëy la ci Yàlla. Soo demee ba Yàlla wax sama jaam yi, ku ci dugg rek yow texe nga. Yaa ibaadi, lim ciy teg, laa xawfun alaykum al yawma wala antum tahzanuun. Bés yowmal xiyaam Yàlla naan sama jaam yi, bés bii de laa xawfun, tiitaange ak njàkk amut, wala antum tahzanuun, du ngeen jàq de, bés bii maa leen di teg ci yoon wu jub, bés bii maa leen di teral ba ngeen tedd. Kon jaam dafa bokk ci garat yu mag ci yi nga xam ni nit ku egg ci garaat googu rek, yow garaat féetatul kaw garaat googu. Boobaa ji benn waaye sax di wax wa mimma zaadani tiihan wa sharafan wa kittu bi axmusi ata thuraya duxuli taxta qawlika ya ibadi wa an sayyarta ahmada li nabiya. Mu ne dina ma dolli puukare ak teraanga ba may namu di génn di dox naan nit ñi man ke macha allah. Yàlla bi ma jëlee boole ma ci kàddam googu di Yàlla di wax yaa ibaadi, yéen sama jaam yi. Kon moom dafa jël boppam wane ne moom comme jaam la, Yàlla boole na ko ci jaam yi, nangul na ko njaamu gi rek, loolu rek doy na sëkk. Yàlla su la nangulee sa njaamu rek, alhamdulilah rabbil alamin. Kon Yàlla tuddee na fi yonent Yàlla Muhammad ala abdina, suñu jaam bi. Am na safu Yàlla di wax alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitab. Gis nga sama jaam ji. Am na fu Yàlla di wax subhana allazi asra bi abdihi, ñun ñoo yóbbu suñu jaam ji mu rañaani, ñun ñoo wàccee alquran ci suñu jaam ji. Tabaraka allazi nazzala alfurqana ala abdihi, Yàlla wàcc, Yàlla mi wàcce alquran ci jaamam bi. Gis nga yonent bi, Yàlla jaam la ko fa tuddee. Kon Yàlla nee na wa in kuntum, su fekkee ne yéen yéeféer yi, fii raybin, da ngeen sikki sàkka, mimma nazzalna, ci la nga xam ni wàccee naa ko, ala abdina, ci kaw suñu jaam bi mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li ñu wàccee ci moom mooy lan? Alquran. Kon Yàlla nee na su fekkee ne da ngeen a sikki sàkka ci li ma wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran, Yàlla ne kaay leen ma wan leen ni ñuy def léegi. Kaay leen, comme yéen nit ñu éloquence la ngeen, nit ñu mën a wax ngeen, kon fatu, indi leen, bi suuratin, aw saar, benn saar, min mislihi, bu nduroog li ñu wàccee mooy alquran. Benn saar rek la ñu soxla, saar wu gën a gàtt ci alquran mooy inna a'taynaaka alkawthar fa salli li rabbika wanhar inna shaani'aka huwa al abtar. Indi leen lu mel noonu. Am na sax foo xam ne danaan indi leen ma lu mel ni alquran, gaa yi mënuñoo indi. Mu ne kon comme mënu leen indi alquran, indi leen ma lu tolloog saar rek, benn saar wu gàtt, wu gën a gàtt ci alquran, indi leen ma ko, waaye mënuñu. Te Yàlla ne fatu, indi leen, bi suuratin, ci saar, min mislihi, saar wu nduroog alquran, lu nduroog alquran, aw saar indi leen ko, waaye mënuñu ko. Yàlla ne te tamit kaay ma wax leen sax, dem leen yéen ñëpp, jox naa leen ndigal, wadu, woo leen, shuhadaakum, seen seytaane yi, shuhadaakum, shuhadaakum, seen yàlla yi ngeen def ay yàlla. Xam nga ñoom yéeféru Màkka yi dañu amoon, gis nga kaaba gi ñuy jaamu, ñuy wër tey, dañoo amoon ay xërëm def ko ci kaaba gi. Kenn ku nekk su xëyee day daal di ñëw foofu taxaw, sama xërëm baa ngi nii, soo amee ay aajo daal di taxaw ak xërëm. Xam ngeen xërëm de, yett bant daal di koy teg. Am na ñoo xam ni gato sax lañ koy def. Kenn ku nekk ak ni muy jaamoo xërëm. Ñoom dañoo amoon ay xërëm yoo xam ni ñoom suñu ñëwee dañuy jàkkaaroog xërëm yi ci ca Makka, ca kaaba gi. Yonent bi, bi ko Yàlla yóndee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo dindi xërëm yëpp, daal di koy dindi ba mu set wicc, setal Makka ba mu set ci ay bakkaar, setal Makka ba mu set ci mbonte, Setal Makka ba mu set ci ay jaamu xërëm. Yàlla ne nag léegi seen xërëm yooyu, wadu, woo leen, shuhadaakum, seen xërëm yi, min dunillahi, walis Yàlla. Fekk bu leen woo Yàlla de, woo leen seen xërëm yi rek ngeen ñëw. Su ko defee ngeen indi, ñu jàppale leen, ngeen indi lu tolloog saar wunduroog Alquran. In kuntum, su fekkee ne yéen, saadiqiina, li ngeen di wax kay da ngeen a dëggu ne Yàlla wàccewul Alquran, yonent bi moo créé Alquran, Alquran yonent bi am na ku ko créé jox ko ko. Ah, kaay leen indil ma saar wu nduroog yoon, comme leen yéen wax ngeen dëgg. In kuntum, su fekkee ne da ngeen nekk, saadiqiina, da ngeen dëggu ci li ngeen wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon nag kaay leen ngeen jëf li mu leen wax, jëf leen ko. Duñ ko jëf mukk. Yàlla nee na comme du ngeen ko jëf, nee na te xam naa du ngeen ko jëf. Nee na fa in lam tafaalu, su fekkee ne kon munu leen ko te du ngeen ko def, fa in lam tafaalu, su ngeen ko munul jëf, mooy su ngeen lottee ba munu leen, ba munu leen. Yàlla tegaat ci walan tafaalu, te du ngeen ko jëf mukk, munu leen ko te du ngeen ko def ba ilaa ba abadan, ba adduna bi du fi jóge, du ngeen indi lu toll ak Alquran. Kenn mënu ko, ak loo ñaw ñaw, ak loo rafet bind, ak loo ñaw xalima, ak lu sa làmmiñ set, loo yew yew, lu toll ak Alquran munoo kaa indi, ndax du waxu nit, du mbindeef, du lu ñu créé, lu jóge la ci suñu Borom subhanahu wa taala. Yàlla wàccee ko ci ku tedd, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla wàccee ko ci weer wu tedd, mooy weeru Ramadan. Yàlla wàccee ko ci guddi gu tedd, mooy guddib Laylatul Qadr. Yàlla jox ko ci xeet wu tedd, mooy xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku ci ngoyu mucc, ku ko bàyyi réer.
Hann TV, télé askan bi.
Hann TV.
Télé askan bi.